Tey moom assemblée générale boo xam ne benn tur lañ fiy dégg, mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Boobu tur rek lañu fiy dégg, duñu fi dégg beneen. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di commencer par vraiment massawu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo yeggseegul. Ñu ngi def tout notre possible pour que ñu mën a yegsi ci salle bi, ndax lii aussi, pour ñu leeral ko bu baax, c'est la conférence, le conseil des leaders. Képp ku fi toog, chef de parti nga, moo xam góor nga wala jigéen nga, ndax am na ay jigéen chef de parti ci biir salle bi, moo xam da nga jiite mouvement, yow rek lañu accueillir fii ci salle bi, ndax coalition bi fi ñu toll daanaka mat nañu plus de 600 membres de la coalition. Rawatina nag sunu naataango yo maire yi nga xam ne en tant que membre de la coalition ñu féete nii. Ils sont 280 dans le pays et ils sont à peu près 200 qui ont tenu à venir participer à l'Assemblée générale. May ñaan rek xëy na ak sécurité maire bu des ci biti, compte tenu de leur rang, ñu fexe ba xaj-xajal leen ba ñu mën a yegg si toog. Moo tax seen naataango bi nga xam ne moo doon coordonné ki yéen, muy le maire de Ross Béthio, ne ci estrade bi, moom it mu représenté leen fii ci podium bi. Kon loolooy suñu ndaje tey bi. Ma fàttali tuuti rek ne président Bassirou Diomaye Faye, le 7 novembre dernier, dafa ma sant en tant que superviseur général de sa coalition avant que ñu koy fal président. Loolu xëy na dañu koy fàtte. Mu ne ma dama bëggoon vraiment suma coalition bi nga restructurel ma ko, ndax dafa di coalition boo xam ne j'y tiens. Kon booba ba tey muy 4 weer ñu ne ci liggéey woowu. Mooy li ma wax sànq, liggéey wi nag du woon rek toog di bind, bind a ngi ci ak xalaat, waaye action mu ngi ci woon, ndax suñu mbokk maire yi wala leader yi nga xam ne ñooñu fekk si, dañu waxtaan ak ñoom, ñiy seet si ñu nit ñu sol suñu dàll seet si leen. Ñoom ñépp li nu wax mooy danoo bëgg ànd ak président Bassirou Diomaye Faye, jàppale ko, soutenir ko ba mu yóbbu Sénégal fa nga xam ne foofa la ko bëgg a yóbbu. Kon ñu ngi leen di gërëm yéen ñépp ci seen taxawaay, ci seen mobilisation au sein de la coalition Diomaye Président. Moo tax tey suñu assemblée générale bi mooy une assemblée de validation de nos textes fondateurs. Maanaam bu ñu doon wax ngénte ak di ko bindal kayitu juddu, mën nañoo jàpp ne tey jii la ñu koy defandoo ñun ñëpp. Mu am suñu naataango chef de parti, moom it doon ku xarañ ci mbir yi, ñu naan ko maître Abdoulaye Tine. Moom it mu am liggéey bu am solo boo xam ne bi jot na ko def ci maanaam liggéey woowu. Waaye nag aussi da ngeen may ma dalal sunu ñaari leader yu fi toog, muy ñaari ministre de la République, Abdourahmane El Hadj Abdourahmane Diouf, ndax keroog nee na ma sama tur El Hadj a ngi ci, ab alaaji kenn du ko fàtte, ak monsieur le ministre Serigne Gueye Diop. Ñu ngi leen di dalal bu baax, di dalal aussi ci podium bi, wax naa ko sànq, ki nga xam ne moo ñu jàppale ci liggéeyu maire yi, muy Fally Seck, àndoon ci nag aussi ak le maire de Tassette, muy Mamadou Thiaw. Defe naa ne yéen ñëpp jot ngeen a jokkoo ak ñoom ci anam yu bari. Di présenter aussi ki nga xam ne moo jàpp bu baax a baax a baax ci liggéeyu soxna yi, Muy soxna Maam Kumba Diop, moom it ñu ngi koy dalal fii ci podium bi. Ah, xam naa di leen wax ne ñoom it suba le 8 mars ci kanamu suñu permanence bi nga xam ne moo nekk sur la VDN, ñoom it dinañu fa am seen conférence religieuse. Di ngeen fa déglu ustaas bu jigéen ak ustaas bu góor. Kon xam ngeen ne loolu waxtaan wa dana mat. Kon nag suba it bu ku Yàlla may nga mën koo teewee wala say soxna mun koo teewee, ña nga la cay invité. Ak aussi responsable boo xam ne bii ma nga Géejawaay di ko coordonné, ñu koy wax aussi sëñ Assane Dia. Dina am aussi liggéey woo xam ne fii dinañu ñu ko présenté. Di nuyu aussi les jeunes, ils sont nombreux dans la salle. Ñoom it kenn demul ñu des, kenn demul ñu des, kenn demul ñu des. Kon maanaam bu ñu doon maanaam décrire sunu coalition, day nuru lool Sénégal. Soxna yaa ngi fi, ah, borom kër yaa ngi fi, ndaw yaa ngi fi, kilifa diine yaa ngi ci, ndax am nañ aussi ay kilifa diine yoo xam ne dañoo jël seen matuwaay ne ñun dañuy ànd jàppale président, di ko ñaanal aussi ci suñu kurus. Ñu ngi fii toog ak it waa jàngu ba, ñoom ñëpp it am ñoo xam ne ñu ngi ci bokk fii ci coalition bi. Du ma fàtte aussi suñu mbokk diaspora yi, ñu ngi fi.
Ousmane Sonko ni mu opposé woon Macky Sall du ko opposé Diomaye, maa leen ko wax. Baal ba mu génn. Bis bu génnee, yaru lay def toog. Mën na utiliser yeneen schéma nag, ay Guy Marius Sagna ak ay peut-être ay ñoom ak ñeneen quoi. Waly Diouf peut-être ak ñooñu mën na leen utiliser, ñooñu nekk fi di semer le bordel. Mais moom buy génn di yaru. Bis bu fi jéemee taxaw naan day opposé wu Diomaye comme ni mu opposé woon Macky Sall. Mais opposition bi sax ko dul may. Parce que moom il a des contentieux dans l'opposition. Te ñooñu ñu ngi koy xaar. Te bis bu naree doon récidiviste, Diomaye rëq ndigam. Te boobooy gën a met, te bu boobaa du am duñ ko yóbbu ci suite ba mu nekkoon. Na ko xam. Loolu nag dañ la koy wax pour nga xam nga maam góor daf ma doon wax naan li nga koy wax day tax du bàyyi. Mais dañ la koy wax pour boo génnee nga xam ni réew mi fa la toll, nit ñi faawatuñ la. Ñi la faawoon par aveuglement faawatuñ la. Gis nañ booy yi di def ay vidéo di la wax lu leer nañ. Bi ci mujj mooy yóbbante bi nga yóbbante Jibi Gueye Ndiaye ci les lions. Les
Waaw, si kii supporter.
Les supporters. Bërki démb def nga ko fële ci Xombol. Yëkkati 15 millions joxe te amatoo salaire. N'est-ce pas? Yaa ko wax. Mu doon ay contradiction yoo xam ni xale yi nga xeexloo woon ba ñu am ay làgg, ñu ngi nii kenn faju leen. Buñ fëggee seen bunt kenn du leen wuyu, ñu ngi koy wax. Te waxoon naa leen ko à l'époque, booy dañ leen di manipuler. Tey l'histoire m'a donné raison ci loolu. Moo tax vu toutes ces situations là, gëm naa ni bis bu génnee dina mere ku ko deful dara. Waaw.
Ok, suba nag ñoom wax nañ ne validation de leur texte, loolu tamit ci ay fondateurs yi la bokk. Te kon suba mën nañoo jàpp ne président coalition Diomaye bi suba nar naa nekk loo xam ne di nga ci gis ay kàngam. Xaar nañ fa ay validation, xaar nañ fa yu baree baree bari yoo xamante ne dina fi ay kàddu it du fa ñàkk jib, ndax Mimi Touré xam naa ne moom it dina jël li nga xam ne mooy kii. Mais tamit foofu Mimi Touré dafa mel ni te liñ doon xaar ci moom ci coalition bi dafa mel ni mu ngi koy bëgg a matale, ndax rassemblement bi fexe na ba mu am, jàpp na date suba, nee na njiitu réew mi dina ñëw. Yooyu yëpp te di nga fa gis comme ni nga ko waxee ay figures yoo xamante ne nii des na leen xàmme. Waaye itam est-ce que lii liñ bëgg rek, Fallou, nga daan ñu koy xamal mooy est-ce que lii buñ ci jàppee ba 2029, qui sera le perdant wala kan mooy ñàkk ci ñoom? Soit
Ñoom ñaar ñëpp mën nañ ñàkk. Xam nga lu tax? Parce que dañ leen jox réew moo xam dafa nekkoon en voie de développement. Ñu ñëw delloo ñu ginnaaw. Comprendre nga? Léegi pour Diomaye bañ a ñàkk, il faut que mu am taxawaay bu mu am, rassurer les Sénégalais ci delloowaat réew mi fa ma nekkoon, même bu ko mënul puus mu gën a avancer. Parce que tardel nañ réew mi tardement boo xam ni fii ak 2029 ñu tegaat ko fa ko Macky tegoon, dina jafe.
Day jafe moom, dina jafe moom.
Dina jafe parce que li fi yàqu dafa bëri. Gis nga tey les paysans, seen légumes yeeg yooyu ñuy sànni ci mbedd mi parce que Yooyu yëpp war nañ, yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel.
maa ngi ciy ñëw ak yow, mu ngi noonu loolu.
Léegi bu ñu continuer nag ci seen politique.